Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بعد. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziar gannaaw bi ñu leen nuyu, di leen ndokkeel si ajuma ji, di leen si ziar bu baax, di jégalu tardement yi fi jotu jaar, yi ay ngant yu fi amoon, yenn yaram yu sutante woon la, waaye alhamdulilah fi nañ baax. Dellu si sunu jotaay ak yéen jëndoon baax woo di ko def ajuma yu jot, doon si waxtaani Munyatul Murid, waaye di ko jaare sharxa Bughyatul Mustafid. Biñ fi mujj ñu ngi doon wax ci ngëneeli tarixa beeg ay azkaaram. Bokk na si fiñ tolloon mooy boo jàngee Jawharatul Kamal juróom-ñaar rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana teew, xulafa arbaa teew, lu fekk yaa ngi koy tudd. Mu ne it nag loolu ki ko dégg weddi ko mënta mucc, ndax du dana ko weddi te teewul li am mi ngi am, te ñooñu danañ teew ak seen ruux ak seeni jëmm yëpp. Moo tax muy wax baykat bi di wax njëriñi Jawharatul Kamal: ka shams fi wasati samaai wa nuuruha yaxsha al bilada mashariqan wa maghariba. Julli seen bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi mel ni sam jant boo xam ne mi ngi ci kaw asamaan, leeram dana daj fépp, dana mur dëkk yëpp penku ak sowu. Tey ñu ñëw nag tàmbale ci, ñu ngi ci page 358 si ñuy topp téere bi, di wax ki nga xam ne bëgg na wirde te mu am ngantal laab, moo xam dafa amul ndox wala am na ko ngant li si yaram bi nekk wéradi la, wala yooyu yëpp amut, moom atteem tiim la, moo xam daf ko yóbbee. Si loolu la war a wax tey. Àndaale it nag ponk yi. Mu ne fa man yakun ajaza an tathiri ma yalbasuhu aw xukmuhu tayammuma aw kaana qad ajaza an tathiri badanihi alkathiri walyasiri aw an taharati makanin wasaahu maa annabiyi walxulafaa al arbaa, fa xukmu hada jacalahu minha badal 20 min faridatin kaman taqal. Mu ne képp koo xam ne nag lottu na si laab ak ndox, an tathiri ma in la waaye wee tax mu xasab hamza gi, si laab ak ndox lott na si def ko, wala mu am lott ak lim sol munta laab, wala atteem tiim la, moo xam ñàkk ndox ko yóbbee, moo xam wéradee ko yóbbee, wala mu ne koo xam ne aw kat aw kaana qad ajaza an tathiri badanihi, wala koo xam ne yaramam la munta laabal, lottu na si laabal ko, alkasiri wal yasir, lu bari ak lu néew, lu mu si mën a doon, wala ki nga xam ne it dafa am ngantal laabal palaas barab bi mu nekk, wala yaatu waaye palaas bi munta nekk palaas ab ñeent wala juróomi nit ba juróom benn. Kon fa xukmu hada, atte loolu day jaalahu mooy mu def minha ci Jawharatul Kamal badal di ko weccee 20 si 20 min faridati si salatul fatih yoo xam ne mooy al yaqut al farida, kaman taxal comme nañ ko toxalee si Cheikhuna Tijaani radiallahu anhu. Ki nga xam ne munta laabal ndox, moo xam ndox amut wala yaramam moo ko mënta def, Wala barab bi mu nekk moom mënta laab, wala place bi mën naa laab mais yaatuwaay bi demeewut ni yaatuwaay la boo xam ne benn nit ñaar nit dafa xaj. Wax dañuy wax ne ku nekk ci barab bu yaatuwut ba juróomi nit wala juróom benn nit xajun fa ba wala juróom-ñaar, su boobaa foofa mu fa jàng Jawharatul Kamal na ko weccee salaatul fatiha 20. Kon Jawharatul Kamal la lay wax ay ngëneelam noonu, ak ki nga xam ne am na ngànt yii mu la wax. Su boobaa bu wirda bi agsi foofu, wasifa bi agsi foofu, dafay jàng salaatul fatiha 20 yoon. Moo tax ba tey mi ngi ko ne di wax nag mu ne wal tazkuran haadihi aw haadihi salaata rajilan, wal tazkuran na tudd haadihi salaata bi la julli si sallallahu alayhi wasallam te mooy jawharat, rajilan di aji toog, la rakiban bu mu nekk mukk di aji war. Ida takunu bu dee dafa fekk mu nekk raaxilan di koo xam ne dafa laxas nekk ci voyage, nekk ci kaw ak gawar, moo xam luy dox la, moo xam wala luy daw la, wala luy naaw la, wala lu nekk ci kaw ndox la, ba mu si mën a doon rek, bu dee am na ngantal toog bu mu ko jàng na ko remplacer ñetti salaatu fatiha, ndax du teggin comme boo jàngee Jawharatul Kamal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw moo ki saxaabaam al xulafaul arbaa, te sëriñ dana teew, Cheikh Tidiane teew. Kon bu dee ñi dañuy teew du teggin nga war gawar sax nag ñooñ di ñëw nga war ñoom ñu nekk ci leneen, loolu benn la si. Kon ku war ku nekkul ci lu dal jàng Jawharatul Kamal. Te washtaratu nag sartal nañ taharatal ardi laab ak suuf, kama tafhamuhu comme ni nga ko déggee min alladi si li nga xam ne taqaddama jiitu na. Sartal nañ boo koy jàng it suuf si nga ne na nekk suuf su laab comme ni nga ko waxee woon si lu jiitu woon. Loolu nag hada alladi lii ma la wax la sayyidi mi ngi jóge si sunu sang ala qutbi zamanina, ki nga xam ne mooy qutbu sunu jamono, te mooy Tamasini, mooy Sayyidi Ali Tamasini radiallahu anhu. Kon bu ko isee nag comme wax nañ la ko, def ko niñ la ko digalee. Jawharatul Kamal bu ko jàng ci lu dul laab, laab ak ndox, ndax nit mën naa laab laabal, maanaam suuf tuum tiim mën naa may nit ki mu mën a julli. Waaye kon laab ak ndox si nga mën a jàngee Jawharatul Kamal, waaye bu ko jàngee ci gawar, bu ko jàngee it ci barab bu xat boo xam ne yow kese yaa fa ne te xaj fa yow kese. Mu ne loolu moo la digal. Sart nag bu suuf si nga ko defee na nekk suuf su laab. Mu ne loolu mu ngi jóge si sunu sëriñ xutbu zaman Ali Tamasini radiallahu anhu. Mu ñëw nag si ponk yi, ponki wasifa yi. Mu ne arkaanuhu istigfaaru rabbil izza mi'ata marra bi ay siiga aw zid huna taadima qabla nafyin siwaahu wal qayyum baada al xayyi. Mu ne arkaanuhu ponk yi wasifa istigfaaru rabbil izza mooy jéggalu buur bu màgg bi bu tedd bi, yaa ngi koy def mi'ata marra, 100 yoon, bi ay siiga si siiga bu mën a doon. Foofu nag dana jar ay leeral ndax loolu wasifa gu njëkk la, wala wax nañ ne daanaka wasifa Cheikh na Tijaani wax nañ ne sax ñu ko wasifa ba léegi, waaye ñun bokkut ak bi ñu xam, te bi ñu xam it wér na, donte bee mënoo ko weddi ndax wér na, waaye nag bi nga xam te tàmm ko te nga jotee ko ndigal li def nekkal ci boobu, waaye bu mu la tax a ŋàññi keneen. Moo tax mu ne ponk yi bokk na si jéggalu borom subhanahu wa taala 100 yoon ak siixa boo ko mën defee. Aw zid huna wala nga dolli si at taazima màggal ko xabla nafin gannaaw bi nga dàqee si waahu si ludul moom, wal qayyuma baada al xayyi ak qayyuma gi nga xam ne dafa ànd ak xayyu te mooy astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa al qayyum. Mu ne nag wa in turid bu bëggee far fatlu na jàng salaasiina 30 te wala yazid bu mu dollu min alladi man alladi al axiri qad tala. Mu ne nag bu dee fanweer bi nga jàng bul yokku si lii mu la wax, lu mujj lii mu la wax bu si yokku dara, ndax bu dee astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal qayyum nga jàng boobu moom fanweer nga koy def, waaye bu dee beneen bu dul moom la 100 nga koy jàng. Mu ne nag bu dee bii nga jàng astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwal qayyum boobu moom doo si yokk leneen, fanweeri kese ngay jàng te mooy bi ñu xam ñun.
Mu ne su boobaa it nag wasalli ba tey mu ngi si ponk wasifa yi, wasalli bil fatihi 50 wa man li misliha yazid fa fialuhu xasan. Mu ne wasalli ta nga julli bil fatixi si salaatul fatixi 50 marra, 50 si 50 yoon. Wa man li misliha wala lu mel ni moom, maanaam bu ñu waxee lu mel ni moom 50, 50 yu teg 50 100 lay doon. Yazid nga dolli si lu mel ni 50 te mooy 50 comme moom muy 100. Fa fi'luhu jëf jooju ak ki ko def na xasan, jëf ju rafet la. Kon nekku jëf ju dàq, donte yow xamoo ko, bi nga xam mooy bi nga xam ne moo siiw fii ci Sénégal. Wa hal li lanta nga wax laa ilaha illa allah 100 100, wa man yazid wala ku dolli saaniyatan ñaareelu 100 te mooy beneen 100 muy ñaareel, fa fi'luhu ak jëfam laa tanqadid aw laa tantaqid bul ko weddi. Wa baada za gannaaw lii jawharatul kamali, jawharatul kamal ngay jàng, tuqra des na ko jàng 11 11 fil xaali ci xaal ba booba daan ko def. Waaye nag wa fi xayaati cheikhina si dunduk sunu sëriñ tama Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu qad zaadu dolli nañ waaxida benn mu nekk 12. Kon fa ziiduha dolli gën si dolli benn gi sadaadun aw yiw la, lu rafet la te moo tombeek sawaab. Kon nga gis ne wasifa am na ñaari façon. Am na ñuy jax beneen istixfaar bu dul astaghfirullah azim la ilaha illa def ko 100. Am na beneen istixfaar bu dul bi ñu xam ñun di astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Boo defee beneen bu dul boobu 100 nga koy def, ñëw def la ilaha illallah 200, jawharatul kamal ñu def ko 11. Jawharatul kamal sax Sénégal am ñoo xam ne ba léegi moom la ñuy def, ndax wax nañ ne ñoom bi ñu jógee Cheikhuna Tidiane seen muqaddam ba mu fay jógee 11 la fa bàyyi woon. Gannaaw bi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dool na si beneen mi 12. Loolu mooy bi gën a siiw, mooy bi gën a yaatu, ñun moom lañ xam. Biñ xam it mooy fanweeri astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa qayyum, salaatu fatiha 50, la ilaha illallah 100, jawharatul kamal 12. Bii mooy bi siiw wala bi gën a siiw, ñun it moom lañu xam. Kon boobu it moom la ñuy def, waaye nag bu mu la tax a weddi beneen, bu mu la tax nga ŋàññi ko, bu mu la tax nga sikkal ko. Mu ne nag tasbixuna min baadi kulli dikrin bima taqaddama li wirdin yajri. Mu ne tasbixuna sunu sàbbaal te mooy wax subhaana rabbika rabbi izzati min baadi kulli dikrin gannaaw wird bu ne, bima taqaddama si lu jiitu woon li wirdin ñeel wird yajri buy dox. Wirde bi nag nañ ko doon defee nam la ko waxee woon si pees ba paase woon, boo jàngee salaatu fatiha ba pare te si def danga si teg subhaana rabbika, boo wasifa ba pare wala nga lazim ba pare da ngay tëjee mooy subhaana rabbika ngoo xam ne inna Allaha malaikatahu na ko jiitu. Loolu nag lu wér la, luy dox la si gannaaw zikkar bu ne, si gannaaw wirde bu ne. Kon loolu mooy ponki wasifa ak façon wasifa yi am. Ko xam li si tegu mooy xadaratu jumaa. Boo ko bëggee dugg mën ngaa jëlal lu bari, kon nañ ko yemale foofu incha allah ba dellusiwaat bu ñëwee dugg xadaratu jumaa mu nekk dars à part incha allah. Lépp lu ci wax ji ñu ngi koy sant Yàlla, lu si jég njumte ñu ngi koy jégal wax Yàlla xamoon ñu in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.